Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pen bi yoon gàll Cheikh Béthio Thioune, journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko gàccoo. Soleil national nañu dis na mbir yi seddul ci Cheikh Béthio Thioune. 10 ati kaso yu ànd ak liggéey bu mu sañu tabañ loole la ñu ko daan. 10 ans travaux forcés moom la justice sub Sénégal daan Cheikh Béthio Thioune ci coow li xewoon ca Madinatul Salaam ba Babacar Diagne ak Bara Sow faatu woon ci. Journal bi wax ñu it ne 10 ans travaux forcés yooyee ñu daan Cheikh Béthio Thioune, Cheikh bi du ko tëdd ndax nee nañu ay atam ak wér géramam mayu ko muy dem ci kaso bi. Sud Quotidien nañu way wa daanu na. Béthio jël na 10 ans travaux forcés. Yoon sàkku na ci ñoom it ñu jox 100 million waa kër ndem si yàlla Bara Sow, jox 100 million waa kër ndem si yàlla Ababacar Diagne muy ndàmpaay. Vox Populi nañu yoon dal na ci kaw Cheikh Béthio Thioune ak doole. 10 ans travaux forcés la ñu ko tëj, boole ceekit justice bi nee na lépp lu mu am ci teranga, maanaam ay bien am, nañu ci teg loxo. L'Observateur nañu moom Cheikh Béthio Thioune, ginnaaw bi ñu ko tëjee 10 ans travaux forcés, ak ëllëgam mi ngi ci loxoy juge bi. Kii di maître Moustapha Dieng, bokkoon ci avocat Cheikh Béthio Thioune, ni ñu ci biir L'Observateur Cheikh bi nañu ko atee dara baaxu ci. Ousmane Sow di mag ci ndem si yàlla Bara Sow ne waa L'Observateur Cheikh Béthio ak Cheikh Faye li leen justice bi daan dafa yomb, te ñun duñu nangu Cheikh Béthio Thioune def ñu li mu ñu def ba nuppi ñu koy bàyyi muy organiser ay cantam di ñu naqaral. Leneen lu am ci la yob la xewoon ca Madinatul Salaam, journal bi nañu moo di ña ca bokkoon, ku ci mel ne waa ji di Pape Hann, moom yoon ragal na ko ginnaaw ba mu set wecc démb. Nee nañu ko toppe wuñ la dara. Yéenekaay bi nañu te booba fekk na mu def 7 at ci kaso bi. Abdoulaye Diouf ak Samba Fall ñoom it dañu leen a génne ci kaso bi ndax li ñu leen tëj, ba ñu leen koy tëj booba fekkoon na ñu tëddoon ko bu nuppi. Am na 13 cantaakoon yoo xam ne L'Observateur nee nañu ñii at ak 7 weer moo leen dese ci kaso bi, ña ca des dese nañu fa 8 at. La Sénégal nañu 10 ati kaso yuy ànd ak liggéey bu ñu lay forcé, loolee la Béthio Thioune jëlee ca layo ba woon ca tribunal bu Mbour. Démb la yoon joxe werdikam. Yéenekaay bi nañu 10 nit lañu woon ak juróom-ñaar, 10 ya tëj nañu leen 10 ati kaso ak juróom. Am na ca ñett ñoo xam ne dañu leen a bàyyi ñu dellu seeni kër. Réew mi Quotidien nañu Cheikh Béthio Thioune bu organisé ay cant ci réew mi na ko sant juge bi. Juge bi ko daan 10 ans travaux forcés ba noppi nangul ko mu bañ a dem ci kaso bi. Juge boobee moo sauvé canti Cheikh Béthio yi. Kuy santaane sangu te du sangu, La Tribune ne nañu mooy Macky Sall, ne moo fi taxaw ne dafay sakkanal, dafay yaxanal, dafay wàññi dépense état bi, waaye loolee moom jëfewu ko ndax wàññiwul daraam. Tukkeem yi tey la ñu gën a takarnaase te seer la ñu def. Am na fiit yeneen yoo xam ne ba léegi waxu ci dara, te bu bëggee wàññi train de vie état bu Sénégal, foofee la war a njëkkee. Lu ci mel ne Conseil économique, social ak environnemental ak yu ni mel yoo xam ne ay alliés mbay farandoom walay mbokkam ñoo fa nekk, ñu leen di jox xaalis bu dul jeex te amuluñu réew mi benn njariñ. Marché gere-gere am na ci aéroport Diass. Enquête dina kay moo ko bind. Marché la bu toll ci 6 milliards jëm ci wàllu karange gi ci aéroport international Blaise Diagne. Ñu joxaat marché ba société bii di Teranga Sûreté Aéroportuaire. Loolee nag moo merloo ñu bari ñu doon yóotu marché ba. Kilifa yu jox marché bi waa Teranga Sûreté Aéroportuaire nangu ñoo leeral li tax ñu doxalee noone. Boo leen laajee, liñ lay tontu mooy mbiram secret défense la. Libération nañu am na it sa beneenu marché yaama neex bu ñuy coow ci ASER. Agence sénégalaise électrification rurale moo jël marché 78 milliards jox ko société bu fekk baax réewum Allemagne, ñu naan ko Gof GmbH, te marché boobee nee nañu ci gere-gere lañ ko ko joxe. Libération di ñu leeral it li tax ba l'homme des affaires boobee jot ci marché bu ñuy toll. Mi ngi ñuy xamal ne loxob Angela Merkel ma jiite réewum Allemagne génnu ci. Ñu génn ci ñun te dugg ci Record yéenekaay. Mbirum football la journal bi xëy di waxtaane. Match Liverpool ak Barcelone, demi-finale retour Ligue des champions, tey ci ngoon la. Journal bi nañu mbokki Sadio Mané yi di waa Liverpool ñooy dalal ñoom Lionel Messi di FC Barcelone, waaye du yomb ci waa Liverpool ndax ci aller ba Barcelone ñoo leen duma woon 3 bal ci dara. Ci retour bi it am na ñetti footballkat yu am solo lool ci équipe bu Liverpool bi duñu bokk ca match ba, mu di Mohamed Salah, Roberto Firmino ak Naby Keita. Record yéenekaay nañu remontada bi ñuy wax, fan la Liverpool di jaar ba def ko Barcelone dana ko jaaxal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo njukkal.